Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa sallam. Ñi ñëw nag ci ngëneelu def lu baax ci weeru koor ak rafetal ci biir weeru koor, ndax def lu baax moom ci weer yépp la baax, waaye ci weeru koor la gëne. Def lu rafet, jëf ju baax du rafet it, rafetal ba tey ci weer yépp la baax, waaye ci weeru koor la gëne. Dañuy wax ne weeru koor ak teddam ak màggaayam tax na lépp loo xam ne nit ki def na ko ci biir weeru koor ci xeeti jëf yiw ak ay njekk ak teraanga mooy gën loo xam ne da koo def ci waneen weer. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne afdalu sadaxati sadaxatun fi ramadan. Saraxe moom weer yépp la baax, waaye sarax bi gën ci sarax yi mooy saraxe ci biir weeru koor. Xadis bi Tirmisi moo ko solo. Dëgg la nag, day mel ne kuy jàng xadis moom dañuy wax ne xadis boobu daxif la, waaye xadis boo xam ne daxif la bu fekkee day wax ci wàllu fadail nangu nañ ko koy tegtaloo, comme lu mel nii ñuy wax ñun. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dafa fekk ko woor mu daal di koy jox lu mu doge, suñ boroom subhanahu wa taala dina ko fay ab yoolam te du wàññi ci yoolub aji woor jooju dara. Man fattara shaa'iman falahu ajrun min xayri ay yanqusa min ajri shaa'imi sayun. Xadis bi Ahmad, imaam Ahmad ak Tirmisi yi ñoo ko solo, te it xadis bi wér la nee nañ. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon képp koo xam ne daa fekk ko war mu jox ko lu mu doge, moo xam lu muy lekk la wala lu muy naan, te loola nekk lu lew nag, malaaka yi dinañ julli ci moom ci mboolem diiru weeru koor gépp. Jibril sax day julli ci moom nee na guddig laylatul xadar. Waaw, buñ ne malaaka yi day julli ci doomu aadama, li muy firi mooy malaaka yi dinañ ko ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalam, te suñ boroom it faaw mu nangu ko. Man fattara shaa'iman ala ta'aamin aw sarabin min halalin sallat alayhi almalaikatu fi saa'ati shahri ramadana wa salla alayhi jibrilu laylatal xadr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka jekk ku tabe la, loolu moom meloom la boo xam ne ñëpp wax nañ ko, même booy jàng siira sax di nga gis loolu lañ koy melale. Waaye wax nañ ne ak tabeem nim daa fese ci weeru koor daawu ko fese ci waneen weer. Waaw, lu mu daa gën a ëpp lu muy joxe daal mooy weeru koor. Waaw, xam ngeen ne sëñ bi it noonu la meloon. Sëñ bi radiyallahu anhu moom it ku ne xam na ne xam naa lu soobee Yàlla nañ ci ñëw sax moom wax lu yaatu ci digganteem ak weeru koor. Waaye moom it ak joxeem xam ngeen ne ci weeru koor la daa gën a fese, donte waxtu yëpp la ko daa def. Ba tey bokk na ci ngëneelu weeru koor mooy taxaw guddi naafila. Yonente bi sal loolu nag dinañ ci taxaw xaw cee soññee bu baax a baax, ndax day mel ne nit ñi léeg-léeg ci njëlbeenu weer wi ci la ñuy gën a fonk wàllu naafila yi. Waxoon nañ ko daaw sax ba indi woon nañ ci lu bari ci waxi sëñ bi, waaye bu koor gi tàmbulee sori da ngay gis niñ ci xaw a sàggane waat. Loolu nag ëpp naa def, ndax ginnaaw wenn weer rek la te wóorut kenn ba xam déwén na ko fekkaat déet, na ko fekkaatam déet. Kon li war ñëpp yaakaar naa mooy farlu ci naafila yi, même bu dul weeru koor sax, weeru koor jotee nit ñi dañ cee war a farlu, rawat na weer wi nga xam ne suñu borom da ciy gën a ful jëf yu yeeg yu mel noonu. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax wàllu naafila yi. Kon weer wi daal taamu nañ ci lool naafila, donte ci weer yëpp lañ ko taamu, waaye ci lañ ko gën a taamu. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sambi. Hadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari Muslim ñëpp solo nañ ko. Dafa wax ne képp koo xam ne dafa taxaw guddi ci weeru koor di naafila ngir dëggal ak ngëmam ak ngir sàkku tiyaaba, suñ borom ne ko jéggal bàkkaar yi defoon. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daa dundal ne nañ guddi weeru koor yëpp. Guddi fukki guddi yu mujj yi nag su ñëwee moom nee nañ da daa yee waa këram ak gone yeeg ñépp ak mag ñi, képp ku mën a julli rek dalay yee nga daal di julli ci. Xadis bi Muslim solo na ko. Loolu nag da ciy wane rek ngëneelu weeru koor. Li tax nag mu ne fukki fan yu mujj yi, dañoo wax ne fukki fan yu mujj yi laylatul xadr li gën a bari ci lay nekk. Laylatul xadr li gën a bari ci fukki fan yu guddi yooyu ci lay nekk. Am na ñu ne nag génnut weeru koor, foo ko fekk moom laylatul xadr ci biir weeru koor lay nekk. Waaye daa mel ne bu dee borom xam-xam mazhab Maalik moom li gën a bari ci ñoom li ñu wax mooy nekku ne ci weeru koor lay nekk, mën naa tuxu daal ci yeneen weer yi nga xam ne mënees na koo fekk ci safar wala muharram wala rabiul awal wala rabiul saani wala rajab wala yu mel noonu. Am na ñu ne nag ci weeru koor dong lay nekk.
Dëgg la nag, am na fu sëñ bindoon, daa mel ne ci bayit woo xam ne da ci doon tënk laylatul xadar ni muy dikke ci biir weeru koor, waaye ñu bàyyi xel ne foofu sëñ bi ay waxi jàmbur la tuxal rek, ndax loolu daana ko def léeg-léeg, maanaam ñu laaj ko dara. Foofu sax noonu la demee, ndax mos naa cee gis luñ ko doon laaj la ci lu mel noonu ci mbirum laylatul xadar, dafa bindu tontu daan ne am na ñoo xam ne noonu lañ ko tënke, mais bay du si wow, waaye loolu nekkul waxi boppam, waaye waxi jàmbur la ci borom xam-xam yu ko jiitu woon rek. Biñ ko laajee muy tontu daal di indi waxi ñooñu. Xëy na nag comme doyloo na ñooñu ba tudd seen waxit, mënees na jaar fen jot. Ba tey bokk na ci liñ ci gën a taamu ci weeru koor, jëf yu baax yi nga xam ne taamu nañ ko ci, mooy jàng alxuraan. Moo tax ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana bari lool lu muy jàng alxuraan ci weeru koor. Waaw, moo tax sax nee na Jibril alayhi salaam bu weeru koor musaana ñëw, dadaa ñëw di jàngalanteeg moom alxuraan, ñu jàngalante ñoom ñaar alxuraan daal. Hadis bi Buxaari solo na ko. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor musaana jot, lim daa naafile moo daa ëpp lim daa naafile ci yeneen weer yi. Moo tax lii tegtale loolu, am na bis nee nañ ci weeru koor muy naafile, Xusayfatu ànd ak moom, yonente bi daal di jàng suratul Baqara ak Ali Imran ak suratul Nisaa yi. Aaya bu mu romb, bu dee aaya la boo xam ne day xuppaate ak di tëkkuwaate yooyu, dafay taxaw di ñaan Yàlla, Yàlla musal ko bi mel noonu. Nga xam ne ñaar rakkaa rek bi njëkk mu koy am, Bilaal dafa ñëw nee nañ di ko xamal ne ko julli jot na. Kon loolu way wane ne kon lam daa naafile ci guddi weeru koor daana bari lool. Waaw, te it dinañ dégg ci hadis bi nii itam li mu wax daan ne aaya bu mu romb ba aaya la boo xam ne day xuppaate bi mel ne daana ca taxaw ñaan, dinañ ci dégg ne ñaan nga kon daana yàgg. Waaw, gis nga li mu wax ñaar rakkaa la am, Bilaal daal di ñëw ne ko noddu jot na. Loolu day mel na kon li waral loolu dëgg la, saar yi mu doon jàng gudd na, waaye tamit mel na ne itam ñaan yi mu doon taxaw di ñaan ak a toroxloo ko ñaan suñ borom, ba tey ñaan yooyu yàggoon na lool. Kon lépp rek liñ ciy dégg mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom weeru koor bàyyi woon na ko xel lool ci wàllu def lu baax, ñu mbel na saraxe yooyu ak ci wàllu julli yeeg yëpp rek. Kon nag loolu itam war na ci kenn ku ne bu ca tollee itam mu bàyyi xel loolu moom it, lu mu daa def ci lu baax mu yokk ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ne as-siyaamu wal xiyaamu yasfa'aani lil abdi yawma al xiyaama, yaqulu as-sawmu rabbi manaxtuhu at-ta'aama was-shuraaba bin-nahaar, wa yaqulu al-qur'aanu manaxtuhu an-nawma bil-layli fa saffihna bi. Waaw, xadis bu am solo la. Nee na koor ak taxaw julli, taxaw guddi di naafile, ëllëg yawmal xiyaam dañuy rambu jaam bi. Koor mooy njëkk a wax daan ne suñ boroom sa jaam bii day man maa ko daa xañ lekk ak naan ci waxtu bëccëg bi. Alxuraan ne ko man mi de maa ko daa xañ nelaw ci guddi gi, kon nag Yàlla nag ñu tin ci moom. Maanaam ñu ngi lay ñaan daal nga jéggal ko bañ koo def dara te yóbbu ko àjjana, rambu ko daal ci Yàlla, ci gàttal ci kanamu Yàlla. Te su boobaa suñ borom subhaanahu wa taala day nangu loolu. Kon lii lenn la ci ay ngëneeli naafile guddi ci weeru koor. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Te it sëñ bi waxoon na ne ci Masaalikul Jinaan wa sayxunal Junaydi wamnul Xaasimi ilaa axir abyaat, ndax waxoon nañ ko daaw, ku ñu wax Junayd ibnu Xaasim, nit ñu baax lañu woon. Biñ faatoo génn àdduna, dafa am kenn ci gaa yu baax yi ku leen gis nee na ci nelaw, laaj leen seen mbir foofee ci barsàq nu mu demee. Ñu ne leen fii daal lépp luñ fi indi woon ci aw yiw jeex na tàkk ba mu des naafile yi ñu daa def ci guddi gi, loolu dong moo fi des, waaye ci des yëpp jeex na. Sëñ bi da caa yokkoon ne ginnaaw ñooñu kay bi ñu nekk ci àdduna lu baax rek lañ fi nekkoon ba jóge fi, te ñoo dem ba loola dal leen fa, seen yiw yëpp daal di mujj jeex. Waaw, kon ki fi nekk nee na naka sudul noonu kooku fu mu jëm, kon ñëpp war a farlu, waaye kookaa ci raw. Loolu sax xëy na bayit yaag yëpp indi woon nañ ko ci waxtaanu daaw yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.